Animateur de l'année 2021, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi lay siyaare di ñaan Yàlla nga waxaat ma ko animateur de l'année 2022 ci kàttanu Yàlla, moo très cher Nimz.
Voilà, la ma war a sa présence fii tey.
Waaw, présence nit ku bokk ci biir Fatel quoi, koo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg ak moom, yàgg ak ay waajuram, yàgg ak ay sëram. Donc mu nekk sœur bu baax, bu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla ku kenn dootul naatable ci yaram. Kon nag wax dëgg Yàlla mbégteeg plaisir laay am pour ñëw ci sama famille. Lii suma événement la, suma soirée la, du ma xaar kenn di ma jox micro, maay dem jël ko, wax dëgg Yàlla présenté ko incha allah.
Kon yaa Fatel di ngeen sekk teraanga.
Ah,
Yaa Fatel di ngeen sekk teraanga.
waaw, teraanga mooy teraanga gi, mooy frère bi ma doon ci moom, mu doon sama sœur. Donc loolu rek moo raw lépp. C'est un lien vraiment boo xamante ni moo ma dàqal lépp. Mu am nekk koo xam ne ku baax la, nekk koo xam ne ku mën a déglu la. Waaw, di may laaj ci lu bari, ah, buy génne son, buy def dara wala dara, lépp rek daf may laaj. Wax dëgg Yàlla, elle est hors pair, macha allah.
Voilà, soo xoolee bi nga dugg si sëy, mu ngi sëy koo xam ne Ngaaka Blindé la, si milieu showbiz lañ nekk. Noo gisee seen mariage ñoom ñaar, Fatel Ngaaka?
Waaw, mais surprendre ma, ndax wax dëgg Yàlla jigéen la joo xam ne maa ngi lay wax damay dégganteeg moom lu bari, mais dama leen di ñaanal Yàlla la fa leen cat, ndax xam naa Ngaaka ku mën a téye jigéen la, ku mën a yërëm jigéen la. Fatel aussi ku pare pour sëy la. Kon nag da leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, jàmm ci li ñu sóob, ñu bàyyi leen ñu sëy aussi. Wax nañ ko, nañ leen bàyyi ñu sëy, surtout yow lim ak say morom, ba leen gaañi ñu sëy. Bu ngeen leen bàyyi ñu sëy dinañ sëy, mais bu ngeen leen bàyyiwul ñu sëy nag wax dëgg Yàlla duñ ci mën leen. Mais bu ngeen leen bàyyi ñu sëy, bàyyi bindi Fatel def na lii, Ngaaka wax na lii, mais ñoom it ñu veiller à ce que ñu bañ di publier seen vie privée sur les réseaux sociaux, sur Instagram, Snapchat, TikTok. Nañu méfier wu ci lu baax a baax a baax a baax. Am na yoo xam ne sax c'est inutile nga koy dugal sa WhatsApp wala nga koy partager say réseau. Buñ ko defee ci kàttanu Yàlla du leen dégg ci dara. Te yaa ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen njaboot gu barke incha allah ci kàttanu Yàlla ak baax.
Voilà, comme sànq ni nga waxee ne ñu bëri dañuy naan mariage showbiz du yàgg, mais comme que ñu mën nañoo bind, mën nañoo wax, est-ce que nekkul artiste yi tam ñoom ñooy def loolu quoi pour sëy?
Waaw, mooy li ma la xam nga, dama wax ba pare fat ci ñoom. Mooy li ma la wax, ñun ñooy moytu, ñun ñooy ñi nga xam ni ñoo war a veiller à ce que ñu ni di taxé ci yenn yi ni mel, génn ci ay détails ak ay problème ba yéen du ngeen am lu ngeen bind. Parce que yéen aussi wax dëgg Yàlla bu ngeen gisee lu ngeen war a bind ngeen koy bind, mais bu ngeen ko gisul yéen a ngi ne feneen, da ngeen di changer cap dem États-Unis mbaa ngeen dem Angleterre mbaa France di fa wax loo xam ne ñun ñorunu. Waaye si toutefois ñu am lu leen jox rek benn sujet wala débat rek, da ngeen di préférer ñëwaat pour gérer vraiment.
Voilà, soo xoolee peut-être tey ñu ngi si jour bonheur, mariage nañ nekk, mais soo xoolee temps yii yëpp milieu showbiz bi divorce dafa bëri trop trop trop. En tant que jeune nga nekk si milieu bi, ba noo gisee loolu, divorce yu bëri yi?
Waa, mais Yàlla mooy tudd sëy, mooy tëddu divorce. Munuma blâmer kenn ci la muy sëy ak la muy divorce, la indi divorce am. Mais dañuy ñaan Yàlla lafal leen cat rek. Képp kuy sëy rek nekk ci showbiz wala nga bañ ca ne, Yàlla Yàlla lafal la cat. Waaw, parce que ñoom ñëpp a bëgg sëy, muy ku góor kee ku jigéen, ku mu mënti doon rek boo sañoon doo tàqalikoog sa jëkkër. Mais suñu borom mooy dindi sëy, moo koy tas. Kon nag man maa ngi veiller à ce que wala di ñaan à ce que ñi nga xam ne ñi ngi ci showbiz bi wala te nekkuñu ci sax ñu gën a veiller ci seen ay jëkkër te moytu coow, ndax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Wax dëgg Yàlla coow mun cee bañ a am, mais dañ koy moytu rek daw ko te bañ di yegg ci yenn propos yi. Wax dëgg Yàlla ku ko def ku ne rek xam nga ni dina aboutir à quelque chose. Man nag li ma ci wax du sori, ndax léegi nga gis ci commentaire yi ñu ne ma célibataire moo am fit, te du question de célibataire, mais dañuy def ay recherche peut-être ci domaine bu ne. Peut-être xam naa loolu sax moo tax ñu am ci expérience bi ni mel.
Voilà, Kheucha, soo xoolee tamit révélation de l'année yow yaa ko jël, meilleur animateur de l'année 2021. Secret bi lan la, Kheucha? Nga ñëw, da ngaa ñëw bokk.
Waaw, mais liggéey ak gëm sa bopp ak bañ a am looy ragal wala looy tiit wala looy yox yox yi. Boo nekkee ci yoon, respectel ñëpp, joxal ñëpp cër, ñi la fekk ak ñi nga xamante ni sax fekkagoo leen fi. Waaye li ci des nag mooy nga liggéey, nga gëm sa bopp, ne ci. Boo ci nekkee sunu borom defal la tawfeex. Ci loolu laa ne, ci loolu laa ne di doxal, maa ngi góorgóorlu. Te 2022 aussi maa ngi réservé bi yeneen surprise, ndax 11 13 li ma ca bëggoon am naa ko, mooy cap, mooy li nga xam ni moom mooy di public bi ci war pour sénégalais yi mën ko seetaan, am naa ko. Donc man c'est à moi vraiment de leur montrer quelque chose de plus pour vraiment aboutir ci leneen.
Voilà, Kheucha, da ngaa xew yow 11 13, yow kese yaa ko moomoon heure boobu si télévision yi, peut-être yow kese yaa nekk un seul animateur bu fa nekk di animé.
Mais léegi da nga am concurrent bu mag, Pape Cheikh ini Midi Plus.
Waa, mais suma grand dama koy siyaare, di ko kontaane, di ko nuyu. Pape Cheikh kooku suma grand la, suma meilleur ami di boss, magam la. Pape Cheikh, añee naa këram, lekk naa këram, naan naa këram. Dafa fekk ni rek showbiz moo tëddee ni ni mel, mais grand bu ma bëgg a ngoog, koo xam ni sama idole la, un grand boo xam ni wax dëgg Yàlla dama koy suivre ci facette am yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuma daraam. Dafay neex tey nga nekk jeune di def émission, un grand comme Pape Cheikh di def ci beneen wet bi, mu lay yenn Sénégalais yéen ngi lay seetaan, loolu satisfaction la. Bu ñëwaatee, c'est vrai que ni bi mooy changé nañ ko, moom nekkoon na fa keneen ak keneen, keneen keneen. Maa ngi leen di suivre, bàyyiwuma leen, parce que aussi tu peux pas faire benn émission ci benn heure te doo xool yeneen télé yi lan la ñuy teg. Donc ku ci ne xam naa la ngay teg pour jéem a xool lan la ñuy def ma indi différence. Damay am plaisir ak cofeel bu baax a baax ci loolu.
Mais tiitoos?
Barke Alxuraanul Karim, tiitu ma ci, ragalu ma ci. Barke Sëñ Bamba, plaisir la pour man, te di nga xam ne plaisir la pour man, ndax man aussi maa ngi ci yeneen facette. Xam mën a bëgg ay kor, ay weñaar, yooyu affaire daal dina neex, incha Allah.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa di ko jaajëfal yow itam, di la siyaare, di rafetlu sa liggéey. Am naa plaisir bu baax, mon très cher, merci.